Yàlla baax na. Demoon nga fi Ndengleer, amaloon ab enquête.
Waaw, ak Jilaax.
Waaw.
Ak Mbosaan ak fi ñuy wax Kipik.
Waaw. Waaw.
Am na fu ñuy wax village bu ñuy wax Casamance.
Waaw.
Amoon na beneen village wolof, dama ko fàtte. Mais dëkk boobu daal def naa ko moom, dëkk yooyu yëpp defandoo naa ko mel ni waaw.
Meeru Sindia ñu daal di koy teg loxo.
Waaw, man de bettu ma woon de, wax dëgg Yàlla, parce que foofu boo fa demee ba gis potentiel li suuf si am ak nga jël suuf si di ko bazarder, ay ñii 300 000, 300 hectares, ñii ay 600 hectares, ñii ay nag ay doxandéem rek, ñi ci doon ay sénégalais bëriwuñ.
Yaa ngi ko doon wax.
Am na tool benn waay boo xam ne moom dafa jël tool bi luyewaat ko, mi ngi ko luyee ku ñuy wax Rodrigo. Rodrigo moomee lañ fa fekk bi may ñii ma taxaw ndeysaan, xam nga ñu bari ndeysaan da nga yaakaar xàmmewuñ la, mais soo waxee rek dañuy kii quoi, danañ xaw a kii. Waa ji di wax ak man, tubaab bi daal di dawal oto bi, pick-up bi ñëwaat taxawaat suñu wet, ñu ne ko sa waay teyal rek, mais xam nga booy def enquête da ngay laaj ñëpp quoi.
Dëgg la.
Mu ne ma non, tubaab bi du moo ko moom, mais daf ko luyee. Nga xam ne foofu hectare bu nekk récolte bi lu mu néew néew da nga am 35 millions ci récolte bi, parfois mën na nekk 40 millions hectare.
Loolu koom-koom la.
Suuf boo xam ne gis nga suuf si, damaa yegg fekk fuñ ko labourer, suuf si ñuul kukk mel nii. Ma laajte ne lii dañ cee def produit xanaa, ñu ne ma déedéet, nii la mel. Ma ne mais xoolal lii buñ ci defoon maanaam dag benn dag ci liñ dénkoon Mame Mbaye Niang képp, su ñëwoon foofu def ko Sindia, def ko Jilaax, def ko Ndengleer wala Kibit wala dëkk yooyu, tey village yooyu danañ ci gis seen bopp.
Dëgg la.
Donte ne nag am na ñu fa nekk ñoo xam ne danañuy dem di fa liggéey, ñu leen di fay journée 2500, mais loolu du dara.
Investissement.
Mais dara la xaj na ci dëkku àll ak yooyu.
Am na fu mu xaj.
Xam nga am na fu mu xaj. Xam nga li gën a bon ci àdduna, man suuf soo bay soxna si jarul moom. Suuf sooy bay rek jarul moom. Mën nañ ko lotaabe. Lotaabe mooy ñu organiser ko ba nga xam ne mën nañ la ko jox, nga xam ne fii ak 10 ans ci sa disposition lay nekk wala 15 ans. Mais loolu loo ci bëgg a def mën nga ko def. Bu ñu demee ba foofu ñu xam ne yow yaa ngi gën a jàmbaare waat sax, mën nañu continuer waat renouveler waat, nga daal di demaat mu nekk bail emphytéotique sax bu la neexee après. Mais jël suuf nga moom ko, tey boo fi jógee woon tey sa njaboot bu leen neexee ñu jaay ko ba pare. Li gën a bon mooy ay doxandeem di moom suuf si, ay doxandeem di moom suuf si. Loolu du sécurité. Te yow yaa ngi ñëw ci dëkk boo xam ne ñu ngi bëgg dund gi yomb, ba pare ñu koy jox ay doxandeem. Mais loolu dund gi yombee?
Lu doy waar.
Xam nga ba pare fi ngay xamee ne dañ leen a maanaam nit ñu ñàkk jom ñooñu bu ñu nekkee ci dëkk. Dama ci am benn village boo xam ne village wolof la, ñoom liñ am ci suuf sax bariwul. Ma gis benn tool bu yam, benn waay ma nga fay bay soble la fay bay, soble su pome joo xam ne nii frais.
Waaw. Yaa ngi ma koy wax.
Biñ ñëwee ki ma àndaloon bëgg ñaari saako, ne ko dama bëgg ñaari saako, kooku ne ko jaayeegu ma. Xam nga baykat bu naan la jaayeegu ma, xam nga ne maanaam gis na ci boppam.
D'accord. Dëgg la.
Mais nga demam nga jóge foofu dem fekk ñeneen ñi ay hectares yi hectares, ñu ne la diwa ko moom, moo xam Babacar Ngom moo ku mën a nekk. Man li ma gëm mooy suuf sooy bay mën na nga am sax 1000 hectares wala nga am 500 hectares, lu mu mën a doon garaawut, mais bul moom suuf si, parce que ya nga fay def lu ñuy samp la, lu ñuy démonter ak yu demee noonu, ay oto wala ay teen yoo fay def wala nangam, mais soxla woo ngay moom suuf si. Su ñi ko moomoon nag da nga ñi ci nekkoon seeni maam di ci nekk. Mais Macky Sall tappale yi mu def, gis nga acte 3 bi, loolu bokk na ci ndëgg sërëx gu mu lalal Sénégal ak les nouveaux droits ci référendum bi doon wax naan da ngeen ni moom seen suuf.
Wallaay.
Ndekete booba ci la maire yi di jël di jël di defuk caay-caay.
Moomuñu suuf si ndekete.
Thierno Diagne mi ci la bokk. Daanaka kër ga mu tabax foofu nga mën a wax luñ fa def lu am valeur, këram am piscine am lépp ci digg àll boobu nga xam ne nit ñi di dund ci wañ sa maanaam extrême pauvreté. Parkinam képp bu ko jaayoon maanaam waa dëkk bi am ay classe. Xale yu jigéen yi ma lay wax, gis nga xale yu jigéen yi su xam nga werante xooxaan, voilà, xam nga voilà ay 7 kilomètres 9 noonu 9 yaakaar naa bu ma juumul.
Te moom xoolul askanam. Yaa ngi ma ko wan mooy ñiy dox 7 kilomètres.
Xale yu jigéen yooyu gis nga fi ñuy jógee, dama ne leen da nga leen di xool ba mu yàgg nga xam ne ñii voilà, non bien sûr, ba pare di leen laaj parce que da nga leen di xool sa yaram yi day daw, parce que mën nga ne say moromi doom lañ wala say moromi kii.
Ndeysaan. Ndax yaa ngi taxaw di waxtaan ak ñoom.
Da ngeen a yegg fi ngeen jëm. Jàng leen comme ça. Kan mooy njëkk a nekk présidente de la république?
Ndeysaan.
Sénégal buy am présidente bu jigéen, kan lay doon?
Thierno Diagne seen maire.
Mooy seen maire.
Ah, yéen xoolal, yéen ñëpp ma yéen Yéen mën a doo leen a doonandoo président.
Non, ku ne def na benn mandat.
En tout cas lu doy waar.
Kan mooy njëkk a falu?
Dañoo demee ba si
Yéen bu ngeen nekkee femme.
Soo demee ba si baaraam.
Jilaax la ñuy njëkkee.
Dina.
Waaw.
Waaw, après ñu dem Ndingler.
Waaw.
Ndengleer.
Waaw, léegi dañuy continuer.
Da ngeen di continuer soo dem ba si kanam.
Jilaax moo
Waaw, yéen.
Si école bi.
Waaw, dégg leen caméra bi ma laaj leen.
Waaw, mais bu leen xeesal.
Non, dama leen di laaj.
Pas de make-up.
Mooy ma laaj leen yéen.
Greffage.
Ñu fay jàngi Ndengleer këram am piscine nga ne
Yow noo tudd?
Gis nga boo avancé kii fi mu ne na nga ko déglu.
parking am rek Mhm.
Dëkk bi nu mu tudd? Mbafay. Mbafay ana mo?
Mbaa fay la tudd.
Ah, fee mooy Mbafay.
Fee. Waaw.
Est-ce que yéen léegi fi ngeen di jàngee ban classe ngay def?
Sixième.
Kon xam nga nombre de kilomètres bi ngay jàng chaque jour? À peu près boo ko doon noté, ñaata kilomètres la?
C'est
Révélation.
non ñii.
War na koo mat de.
Nga jóge Mbafay di jàng ba ñëw
Ay set yooyu.
Ah, askan wi.
fii ci commune fan la bokk, commune?
Non, ñii yow boo leen gisut, gis nga nii dañuy jàng nii liñ sol nii ak yooyu kii nañ de.
Mhm. Mhm. Si. Mhm.
Mais bu dul ñii ba nga gis leen ci yeneen kii wala nga gis seen yaay yi ñii, waxuma hôpital mais école nga xam ne ni mu yombee defar, wala ñii pose mbaar képp, pose mbaar yi daan am bu njëkk, soo ko amoon, buñ ko amoon jël ñii ma mën leen a jël, wala sax nga jël ay saret bokk, nga jël lu mat dëkk bu nekk, village bu nekk, nga jël fa ñaari saret, buñ kii ñu takk yóbbu leen, wala nga kii leen yooyu.
Mhm. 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 Wallaay. Wallaay waxati ko. Mhm. Yóbbu leen. Wallaay waxati ko. Mooy xaw a tane sax.
Mais bee dara nekk ci dëkk, yow milliards yooyu loo koy doyee?
Te bàyyi sa askan.
Maanaam yow juddoo ci dëkk, yor loo xam ne seen bët di ci tege ëllëg nag.
Mhm.
Maa ngi ko ci wax sax ci vidéo bi bu ma yeggalee, maa ngi naan ñi ëllëg bu nit ñëwee ba defar dëkk bi, bis boo dee buñ taxawee sa bàmmeel, dañuy au lieu ñu ñaanal dañuy saaga sa ndey.
Mhm. Kon yow jàppam bettu ko, kon yow bettu la woon.
Non, mais buñ ko jàppul, man bi ma ñëwee laa ko topp di dénoncer.
Mhm.
Luy bett loolu ku jëw topp.
Injustice bi.
Non, man lii nit du ko def sa dëkk. Man ma ñëw gis ko, ñëw di ta laajal ñi ma àndaloon.
Mhm.
Dama am xol bu naqari ba kañ laay am xol bu neex mooy bi ñu demee ba dem Ndengler, may ma gis suñu baay boobu Abdoulaye Dione.
Mhm. Mhm.
Bon, ak xo ñu tegal la mbaxalu Saalum, wala tegal la mbaxalu Saalum bi ak dund googu nga xam ne da nga ko doon da environnement bi ni mu mel, nit ñi def la ñuy benn ba pare, culture yi du benn, surtout culture séeréer, wolof ak comme ni ñu mel nii, nga xam ne da ngay dund dund gu njëkk quoi.
Mooy ci paa bi nga toogoon di waxtaan. Environnement bi. Mhm. Dëgg la. Mhm.
Loolu moo ma xaw a indiwaat ak verdure bi foofu.
Mhm.
Boo duggee ci biir, surtout am na benn tubaab tamit foofu boo xam ne biñ laajtee ki ma àndal sax mi ngi naan RSE, parce que kii kooku ne ko tubaab boobu amul benn projet fii wala suuf wala nangam ak nangam.
Mhm.
Daa ñëw gis condition yi ñuy nekkee rek, tabaxal ñu école. Benn ñaari classe moo fi nekkoon, mu tabax ko daanaka, def ko école bu mag, def fa terrain football, def fa case petit petit, def fa ay mango, def fa verdure bu am solo ak machine wal.
Macha Allah. Mhm. Ndeysaan pour xale yi. Mhm.
Macha allah, ñoom loolu la leen li yow nga voilà jéego yu mel noonu.
Mhm. Def ci jéego yi. Mhm.
Mais yow Sénégal gi ay nit di détourner ay milliards milliards ni mu toll, soxna si nga xam ne yow xoolal Touba ci kanam.
Wallaay. Mhm. Macha Allah, projet bu mat projet.
Centre de santé buñ la defaral ba pare, buñ la laajee ay 40 millions lañ la, non, ay 30 millions lañ lay wax ak côté yooyu.
Mhm.
Te boo demee daanaka lépp nga fay fekk. Ñii bu doon ñoom la, buñ paree ne la 300 millions.
Mhm. Daal di lay dóor.
Maanaam luñ la defal, xamal ne mën ngaa am fukkam wala juróomam.
Wallaay.
Te ñëpp a ngi koy gis chaque fois di sàcc, di la jox, di may ñi ñoo xam ne tekkiwuñ dara ci dëkk bi. Nit ñi ñàkk jom, benn xeetu ñàkk jom boo xam ne ah mais kooku ku dem bay nangoo lekk lool, mais boo ko saagaloo diw, yàqaloo deru diw, da koy kii.
Mhm. Mhm.
Mais ñii nii ñii li ñu mérité, gis nga man le fait que ñuy criminaliser vol de bétail, pour man loolu da ngay sax exposé ñi moom bétail bi, maam ñi moom jur gi.
Mhm.
Boo ko criminaliser da nga leen di lor, parce que nit mën na ñëw di ko sàcc, ñu nar leen a feeñal, ñu xam ne xam nga ko, ñu ray la.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Parce que li nga buñ ko criminaliser, li ngay tëdd 10 ans ak boo sàccee li ngay mu yem ak ku rey nit, mais mën ngaa rey nit kii dem kii ko.
Mhm. Benn la.
Ñi ñu war a criminaliser mooy bandi à col blanc yi, maas ak waa ji jaañ ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne nii dañ leen a jox ay maires yi wala dañ leen a jox ay responsable, ñu sàcc alalu réew mi,
Mhm. Mhm. Bandi bandi à col blanc. Mhm. Mhm.
jël ay licence de pêche di ko jaay, wala jël suufu réew mi di ko jaay, wala ñu jox la aéroport Sénégal war nga xam ne Sénégal ko financé boppam kaw ba suuf, wala passager yi nga xam ne ñoo fiy ñëw, nga dem benn jël benn société turque di ko def ba ñoom ñoo ci ëppale Sénégal.
Mhm. Aka fee bari.
Ku ko waaye da Macky, lépp Macky Sall la.
Mhm. Péage bi rek a ngi noonu.
Dafa ñàkk, dama ne dafa ñàkk jom ba ñàkk fu ñàkk jom weesu. Non, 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 soxna si, xam nga maanaam mënuma ko bañ a wax.
Déet waay.
Ja ñàkk jom mooy jomboo jomboo ñu denc la kees, dénk la réew nga fooyee ko.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm. Mhm.
Du lu metti. Ñàkk jom mooy ku amul jom yi, maanaam ku jombuta def nangam.
Def naka sudul noonu.
Noonu yow lu toll ni réew ñu jox la ko. Waa réew mépp jox la, nga waroon a liggéeyal, fàtte sa bopp. Defoo ko, mais ban lan nga bëgg ñu wax la ko? Non, man du ma saaga. Mais bu ma saaga Non, bien sûr, ak ku ko ciy jàppale da ngaa ñàkk jom.
Moom ak i njoñam daal.
Loolu moom jarut sax, ñoom sax war nañoo xam ne Macky Sall daa ñàkk jom. Parce que bi mu mettee, bi mu leen fi téyee, lan lañ ko waxoon? Koo ñu fi bàyyee. Bu mu ngi nii pare bàyyi leen, defe ne raw Nag voilà.
Dem yoonam. En tout cas jot na.